Man li ma proposé ñëw ma nañu ko def, dama ne mooy yoonu jàmm wi gën a gaaw. Ay intixaabaat bañ a gun a am, ay waxtaan am, gouvernement bu bees am. Dama ko proposé rek en tant que citoyen, waaw, di analyser lu rafet di ko jàllale. Waaye bu fekkee élection nar naa am itam, bale moo gën a gaaw ci jàmm. Bu boobu mënta am te ay élection nar a am, bu ñu baaree kenn ku bëgg a dem, bu ñu baaree kenn, te président bul nangu ñu baare loolu la kenn naan kii bu mu ci bokk ak bu ne ci kii bokk ak bu ci kii bokk, bu ko nangu. Bu mu doon doomi Ablaye Wade, bu mu doon Khalifa, bu mu doon Ousmane Sonko, bu mu doon keneen, bu la kenn wax ni la kii bu mu ci bokk, ndax yooyu ay caaxaan la. Te fi mu toll dañoo war a bàyyi xel dëgg, vérité. Ndax itam nit ñi dañoo yor seen xel di xalaat. Képp ku defee ne mën ngaa wëndeelu mbaa nga ngay def loo xamante ni bi nit ñi duñu ko xam, déedéet, ndax Yàlla li mënu séddale daf ku ne dalaa jox sa wàll. Xel yi nag dinañuy sutante, àlluwa ji dinañu rawante, njàng mi dinañu rawante, waaye ku nekk yaa ngi ak sam xel. Loolu lay ñaan président, waaw, ni ko rek bu la kenn dugal ci ni kii nañ fexe ba bu mu jàll. Yooyu ak yàq rek lay jur, du jur mukk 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 ak defar. Waxoon naa leen solution bi nga xam ni moo gën a gaaw ci jàmm, bii mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy boo naree bokk, bu la kenn xelal ni defal na Macron defoon. Bu la ko constitution bi mayee te nga nar a bokk, bu la kenn conseillé ni la bàyyil parce que yow doo Macron, fii du France. Bu la ko constitution bi mayee, amul xaar loola, bul ci calcul, bul ci tactique. Bu fekkee bëgg ngaa, bu fekkee kat bëgg ngaa bokk laa wax, waaw, ku bëgg te bokk nag kenn mënu laa bokk loo. Man nag ci sama digganteeg yow aw ma choix, ñëpp xam nañ ko, ndax li tax a tax ne woon naa la bu la ñëpp bàyyi woon ngay dese kenn, man lay doon. Ki tax a tax ak li tax buum gi nga xam ne du dagg. Jërëjëf Serigne Touba, cordon la boo xam ni hablul matin la, du dagg. Awma ci choix, foofu du ma ci sori. Bu dee wàllu ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci kaso yi, wax naa ne nanu jël yërmande yi Serigne Touba tasaare ko fépp. Bokk na ci li ma proposé sax, ñi nga xam ne dañoo am ay prisonniers yu nekk ca prison ba à travers le pays, nañu leen di baaxee li ñuy tuddee ñam yi ñuy tuddee muuraake. Weer wu dee kenn ku fa am ku nekk prisonnier nga wutal ko muuraake yóbbul ko, loolu yërmande la. Waaye wax naa leen dafa am lu ma leen dig, bu nu demee ba ca kanam kaso yi dootu am. Man Modou Mbacké maa leen ko dig, kaso yi dootu am, ndax yërmande yi Serigne Touba mooy daj fépp. Bu ko defee képp koo xam ne dañ ko dafa def aw njombe ba ñu war koo dugal fenn itam, fa ñu koy yóbbu, maanaam saa yu ko neexee génn di am air, waaw, te boobaa métier yëpp a fay nekk. Foofu la réew mi jëm. Man nag samay wax ku yebbu gëm, ku yebbu bañ a gëm. Mu des leen président Macky, loolu yow laa koy wax. Man am na loo xam ne bu ma sañoon yaa ko fiy tàmbali, waaw, ba Yàlla jeexal sa nguur. Li ma wax léegi bokk na ci projet Al Muntaxa, bu ma sañoon yaa koy tàmbali. Am na loo xam ne itam ñi ngi naan pétrole ak gaz, dafa am leneen, yeneen sax laay wax. Te yooya maa ngi jéggulu sëñ bi sax, Sëriñ Muntaxa, ndax mooy kilifa gi, waaye ci ngëm-ngëm laay waxee ak révélation. Njaareem dafa am yeneen yu bokkut ak pétrole, bokkut ak gaz. Ngaay mexe gii daa am yeneen. Duma ci sori, di jéggulu sëñ bi rek ci wax ji. Président Macky nag dinaa wax ak moom, wax ko matière yooyu, mu yebal ay expert ba xam wax naa dëgg wala waxuma dëgg. Mu ñu ñëw ci PVD. PVD D bi Abbas ba moo ko ci dugal. Parti de la vérité du parti bu ñuy dissoudre, moomuñu ko. Parti Yàlla la, Hizbul Haq la, mooy Hizbullah. Allah inna hizballahi humul muflihun. Du dëgg. Dañoo créer suñuy structure, tuddee ko kepp.
Waaye PVD en tant que tel bu amoon sirru, Serigne Mountakha moo ko jël def ko ci Alxadimiya. Xam nga loolu leer na. Moo tax duutu exister te récépissé bi dama koy delloo intérieur. Am na ku ma doon wax sax naan yaa Moussa nee na léegi te laa ma ne ko moo yaa Moussa daa xam dara ci li may wax. Te ñoo pause te ñu non, waxuma ay activité, waxuma ci ay activité, déedéet. PVD laa wax, tur wi laay bañ a dégg. PVD tur wi laay bañ a dégg. Maanaam bu amoon sirru, Sëñ Muntaxa moo jël sirru bi dugal ko ci Alxadimiya. Ñun li ñuy liggéey ci Alxadimiya lañ koy liggéey. Lii daal mooy li nga xam ne tey mënuma ko ñàkk bañ a wax. Amaa jëmi nag di toj di tasaare, loolu faw mu xaar jataay, loolu du ma nangu mu doon tey, ndax li ma war a wax bari na bari goo xamante ni bii mënuma ko wax fii ci jataay bi, ndax bari gi mu bari moo tax mënuma ko wax fii ci jataay bi. Li ma bëgg daal mooy maa ngi déglu Macky ak ñi ma ko seqal, mooy chef d'état bi. Maa ngi leen di déglu ba xam samay proposition, waaw, dinañ ci faale dara wala duñ ci faale dara. Fi mu toll mënu maa wax kenn lu may def ak lu ma dul def. Xam naa ne daal bu ñu demee incha Allah ba ci kanam, coalition du siècle dina taxaw. Coalition du siècle, coalition du siècle buy taxaw, waaw, li ñuy tuddee maanaam ay nit, ay nit, ay nit lañu, parce que boo nee diwaan ay nit a ci nekk, nga ni Hizbul Haq ay nit a ci nekk, nga ni Bamba fépp, Alxadimi, ñëpp ay nit lañu, du dëgg. Bu ko defee bu ñu nee coalition du siècle kay nit ñi la ñuy soxla, waxuñu appellation rek, nit ñi la ñuy soxla. 3 millions d'électeurs yi nga xam ne bokkuñu woon ci ay élections, man dama leen a soxla pour suñu projet de société. Projet de société bi nag lu coow li bari bari moom Matlabul Fawzeyni la, te président bi théorisé na ko fële Touba, Macky tudd na ko fële, waaw, théorisé na ko Touba. Léegi mu des lan? Ay acteurs, ay savants, ay ñoo xamante ni bii xanaa di jóg moom rek di ko def mbaa mu koy jéem, déedéet. Mbir yi dafa am lu mu laaj, te ñi nga xamante ni bii amin tur yi ñu doon lim léegi nii, xam nga Abou Samb ci la bokk, professeur Ñaami ci la bokk. Yooyu bu ñu demee ba ñaar dem ca ba Ndaayaan dem ca biti di ko wax, moo xam ne ñoom ñooñu ay kii la rek, waaw, ay suggestion la yoo xamante ni bii rek pour wane ni ñu yore étoile doon njiit dañoo bari. Waaw, ku mu sa nekk ab directeur mbaa nga mu sa nekk professeur mbaa nga mu sa daanaka, waaw, maanaam daal bi ñi ko am dañoo bari. Étoile yu jiite moom ba ci mbaalo mais maanaam ñi ko am dañoo bari. Loolu dina am ñu ci ndaayaan lim. Man nag balaa yàgg daje bi may joxewaat nag, te nga xam ne journaliste yu mag yépp nag itam dama leen di soxla, jar na ma déplacé wu sax, ndax boobaa moom booba day yaatu, waaw, wala mu nekk conférence publique. Waaw, dafa am loo xamante ni bii, waaw, bokk na ci liste boobu moom ñi ciy tudd Ibrahima Sall dina ci bokk, Haroun Coumba Ndoffène dina ci bari nañ daal, ndaayaan dina wax ñëpp. Waaw, ñoo xamante ni bii ay mën nañoo jiite mbooloo. Biddiw yi nag bokkul, mën a jiite mbooloo ak mën a jiitam réew bokkul. Waaw, man dama bëgg rek satisfaire ñëpp, mënuma tudd ñëpp, waaye Abdou Kamame sax maa ngi ci liste ba ak Bachirou Thiam ak ñëpp, bari nañ daal. Jigéen ñi nag tudduma sama bopp, tudduma soxna, ndax loolu mooy ràcc tey sa kanam, moo tax boolewuma ci sama bopp ak soxna. Waaye daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm, te borom kun fayakunu bi bam sachin gële mina rabbil habibi ilal abdil mahbubi, ñu bàyyi ko lépp rek, waaw, suñu biir ak suñu biti, bàyyi ko suñuy pexe ak suñuy namm-namm, bàyyi ko lépp rek. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.